Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Maa ngi nuyu mbokk waa kër Amadou Diakhou. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Mu jiital ci nuyu sunu wëlëre chef de village Seydou Sow, di ko gërëm ci kàddu yi, di ko gërëm ci lim ñu dalal. Di nuyu bu baax a baax sunu xarit imam Ibrahima Diop, di sunu wëlëre bu yàgg. Bu ci kanamee naa dellu fàttali toog bi ñu toogoon fii en 2009, Yàlla dogaloon ñuy wut la communauté rurale à l'époque. Kon Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax kilifa yëpp, kilifa kër Amadou Diakhou. Bu ñu tegee nuyoo bi ci loxo chef de village, mu eggal ñu ko ci kilifa yëpp. Di nuyu la jeunesse, Thierno ak Abdourahmane, di leen féliciter. Di nuyu jigéen ñi, ñoom soxna Mame Diarra Fam, ñoom soxna Guèye, ñoom soxna Ami Diop. Bu ma leen nuyoo, nuyu naa sunu jigéen ñu tedd yi nekk kër Amadou Diakhou yëpp. Ñoo nag délégation bu yaatu, ñu lim leen sànq. Suñu jigéen Ndeye Fatou Ndiaye, madame le maire, tënk na kàddu yëpp, daanaka mënuñu ci teg lenn. Ànd it ak notre investi soxna Ndeye Mbeng, waaye war ngeen ñëw ñu gis la, yow lañ def ci liste bi kay, yaa ak Ndeye Fatou, ñëw leen. Ndeye Fatou, ñëwal jege si, voilà, ndax ñoom ñoo jiite élection yi, ñoom la ñu def ci liste yi. Di nuyu ndaw ñi, di wax ne di nuyu sunu xarit l'artiste Thiam, waaye sant bee ko xaw a yàq nag. Di leen gërëm bu baax. Li nga xam ne moom la ñu doon wax sànq jëm ci wàllu courant, en 2009 biñ fi ñëwee, imam Ibrahima Diop mu ngi dalaloon fii ci jàkka ji. Imam, keroog dang ñu ñaanal. Kon sunu ànd ak yow yàgg na. Bi ngeen ñëwee kër ga aussi, kër Madaro, wàllu courant nga yëkkate woon wax ko. Chef de village, wax nga dëgg, wax nga ñëw nga ba tey mairie pour wax les dossiers de kër Amadou Diakhou. Kon mën naa seede que chef de village de kër Amadou Diakhou mu ngi défendre bu baax a baax dossier waa kër Amadou Diakhou. Loolu man en tant que maire mën naa ko seede. Chef de village, lii nga xam ne moo jëm ci wàllu courant féete na boor. Ci kàttanu Yàlla sunu borom ak seen pas-pas ak seen jàppale, Yàlla dogal na lii féete na boor. Yaakaar naa it def ngeen demande yi yóbbu ko Sénélec. Bu subaak jàmm xale yi mën nañu dem seeti le délégué régional de Sénélec Thiès, comme ça ñoom ñu baral compteur yi pour compteur yi mën a ñëw ci biir kër yi, pour courant mën a wàcc ci biir kër yi. Li gënoon jafe weesu na, li ci des moom mooy dem Sénélec ñu indi compteur yi dugal ko ci biir kër yi. Ndax wax nañ ma sànq le chef de village def na réunion, ña bëgg a am compteur yëpp bind nañ leen, def nañ demande yi, demande dem na Sénélec. Kon léegi Abdourahmane yaag Thierno, incha Allah na ngeen dem Sénélec suba, ngeen gis le délégué régional monsieur Thiam, mu organiser leen pour que gars yi dans la semaine ñu mën a ñëw organiser waa kër Amadou Diakhou pour courant mën a wàcc ci biir kër yi. Wàllu ndox mi, wax nga ko chef de village, maa ngi leen di yëgal ne am na ñaareelu forage bu ñu war a tabax fii ci Noto, ndax forage Noto attanatul dëkk ya nga xam ne moom la yenu. Am na ñaareelu forage bu war a ñëw Noto, ñu tabax ko. Bu ñëwee incha Allah nañu def fële Thiéwo, Kisan, Sange, Mbomboy, Babaak, Dakar Mbay, Kër Jëmba Njaay, nañu def ba lu mat 14 dëkk, lu mat 30,000 ay nit ñu saafara seen ndox ci wàllu KMS 3. Incha Allah noonu la ñu fas yéene saafara ndox yi nga xam ne moo wër dëkk yii di dëkk wër Noto. Loolu nag pour ñu mën ko, Ndeye Fatou wax na ko, xale yi wax nañu ko. Forage bu ñu leen nee 12 forage, 10 milliards ak 2, xam ngeen loolu caaxaan yëkkatiw ko. La koy indi fii aussi du caaxaan, loolu gouvernement moo koy liggéey. Nee nañu nag bu fekkee da ngay dem di xëccoo mbaa nga yebal nit mu dem xëccoo pour yow, soo ko kàttanul jox ko doole, ah su demee soo moytul mën naa ñëw te du indaale lenn. Doole bi nag yéen a ko yor, doole bi mooy seen carte électeur. Le 31 juillet bii di ñëw, na ngeen ko daan def démb rek, def leen benn say, voter massivement pour la coalition Benno Bokk Yaakaar. Suñu jigéen ñii muy ñoom lay Mbeng, mu ñoom lay Fatou, yaakaar naa ñii wóolu ngeen leen. Bu ngeen leen jàppalee, lii ngeen fax ci ay aajo, incha Allah nañ ci ànd ak yéen saafara ko. Kon kër Amadou Diakhou, sama kàddu du sori, gannaaw gërëm leen, ndax bien avant ngeen di am courant da ngeen ñu daan jàppale. Chef de village wax nga dëgg, dëkk bu gore ngeen, dëkk bu am dal ngeen, ndax metti woon na dëkk yëpp wër leen, amu leen courant, mais da ngeen ànd ak tey, ànd ak dal, xam ne le comme ni ko Thiam waxee léegi rek, lu jot rek day yomb. Fii mu toll courant bii ngeen am, Ndeye Fatou Ndiaye amoo ko coxol, man mii amoo ko Sessène. Seen courant moo gën a baax ba su Sessène, moo gën a baax ba su coxol. Loolu seen confiance, loolu ak seen patience moo ko indi. Kon Imam Ibrahima Diop, jërëjëf. Dañ ñuy ñaanal fii en 2009, lii la Yàlla namoon, ndax hasard amul. Kon jërëjëf. Dëkk bu ñu am confiance lañ, am na ci yéen confiance lool, ndax gis nañ seen taxawaay. Li Ndeye Fatou wax nag du ma ci dellu. Am na ay gars yu ñëw di wër di taxawaalu, amuñu programme, amuñu bilan, mosuñu réaliser lenn. Waa koo xam ne amul expérience, réaliser wul, yow mu fekk la ci yoon, yaa ngi avancé di def courant, nekk ci yoon, mun le bàyyi yoon bi nga jël topp ma. Mais wax dëgg Yàlla nag, soo amee fulla, soo amee fulla doo ko topp. Kon la coalition Benno Bokk Yaakaar nekk ñu fi di wax waxu caaxaan, nekk ñu fi di wax waxu caaxaan, parce que dégg naa ñoo xam ne dañuy nekk di wax waxu caaxaan. Kon li ma leen di ñaan mooy ni nga ko daan def Abdourahmane, la mobilisation du village, voter massivement pour Benno Bokk Yaakaar. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.